Sama Paate, sama Paate, ay sama Paate, ci lingaari baay daam.
Boo liggéey nu jëndaat ndaa duy ko léegi balaa jant sonu toj ndaale. Loolu rek lañ dëkke. Kañ la ñuy am ndaa ak ndox? Ma ne ko tekki nu ko. Mu ne mag ñi lañ daa def ci lu baax ëppul li ngeen di def, bariwul yéen a ëpp lu ngeen di def. Waaye mag ñi dañoo fexe ba duñu wax lu ko yàq, duñ ko jëf. Nun nag lu nu yendoo jëf balaa ngoon nu wax lu ko yàq wala nu jëf ko. Mu ne ko nunu koy defee? Mu ne ma ñetti xaaj. Benn bi ci Yàlla mi nu bind lañ koy yàq. Dañuy def lu baax léegi ci Yàlla, def aw yiw, jaamu Yàlla, def lu baax ci Yàlla, noppi balaa jant sonu mooy Yàlla. Boo liggéey nu defaat lu baax ci Yàlla, bu noppee mooy Yàlla. Boobu lañ yàq ci Yàlla. Benn xaaj bi ci Sëriñ Tuubaa bi yaakaar lañ koy yàq. Dañuy bëgg sëriñ bi lool. Buñ tuddee sëñ bi nu jooy, buñ nu wooyee nu wuy si, bu ñu laajee suñ alal nu joxe ko, waaye bu noppee nekk ci derub sëriñ bi rek di wax. Cheikh Mouhamadul Moustapha lu ne dégg na ko, Cheikh Mouhamadul Fadal lu ne dégg na ko. Sëriñ Abdul Ahad Mbakke wax na ne te 300 leetar for naa ko ci sama wanag weñ wu ci dal dee ku ko bind murid yi. Ba mu demee Sëriñ Abdou Xaadir lu ne dégg na ko. Bi Sëriñ Saaliwu ñëwee jamono te bëgg a mucc, dafa noppi laajut kenn alalam, dafa noppi ba noppi laajut kenn alalam. Waaye da ngay wéet ak nit mu tàmbali noppeem gi daa ëpp. Ku jiite yoonu murit wu toll nii da ngaa war a wax, te boo ko mayee bëñ bu weex mu jàll. Alaaji Baara lu ne dégg na ko, sëñ Sidi Muxtaar dégg na lu ne ku aaya tey sëñ Muhammadul Muntaxa. Média day tax boo gisee sëriñ boo xamul doo ko bëgg a jox loxo. Gaa yi sëriñ si rek, sëriñ si de moom, ah sëriñ si de moom. Boobu lañ yàq ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Mu des benn bi, benn bi fu ñu ko yàq, kenn ku ne ci sa morom mi nga jàkkaar lool ci nga ko yàq. Ndax mag ñi dañ daa sëgg, nun dañuy teen. Mag ñi dañuy sëgg, nun dañuy teen. Mag moo mas a tudd moroomam mu ne waa jàngoog ak a baax, nga tudd boppam mu ne aw ma solo. Buñ ne paatee def nangam, bu dee mag ñi dañuy wax defu ko de. Buñ koy topp ba mu def ko ñu ne kon de daa juum. Nun nag ka nga gën a xam ci ak baax, dund ak moom baax, xamoo ci moom lu dul baax. Bu ngeen tàggoo ñetti fan ñu ñëw ne la sa waaja moo def nangam, ka ca tane day wax man de bett na ma. Kenn ki ci des day siise, day wax àttan na ko. Noo ngi mel ne benn penc nu nekk ngomee ndaax gi, Saliwu Jaañ, Ousmane Seck, Paate, Daouda Jaañ, nu toog ci suñ buntu kër yi, oto aw buntu kër Ousmane Seck fël fa ganaar, ganaar gi damm. Ah bàyyi de sa ganaar gi damm na. Mu ne ah, ñu ne waaw, mun nañ ko rendi. Soxna Seck mi joxoon naa ko ay ganaar ne ko togg ko, ndegam ganaar googu daa damm, nañ ko rendi def ko ci ganaar yi. Daouda Jaañ nag génn ci ginnaaw kër ga, gisul kenn, mu xool gis nag bu dee woo xam ne xamut kañ la dee. Mu xool ndeyjooram gisul kenn ak càmmooñam, mu daal di génne paakaam fees ci ndawal ci nag wu dee wi ci medd mi, yedd waa këram ne leen togg leen ci reer. Daawuda nag nagam wi la fiy bàyyi di waxtaane ganaaru Ousmane Seck. Ousmane Seck medd la reere, oto aw buntu këram ni ganaar teel mu foog jox waa këram, waaye nagam du ko tudd. Nun foofu lam toll. Bu loolu jàllee guddi na te dañ fee ñëwoon ngeen yaakaar nu te bëgg nu it nag, te ñuy war a jàng bari na wala ñuy war a sikkar, te man ku yaakaar Modou Kara Sylla du tase ji man mukk. Ma bëgg leen a wax ne aw ma solo de, waaye li ma Yàlla may kaf rek Sama làmmiñ yi lu ma ciy kaf Yàlla def ko kaf. Kaf rek. Te ku weddi rek naa la wax diw day dee. Kaf rek diw day dee.
Sa waay du ñeewaayi keneen, sa waay du xaddi jëm feneen.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ndeysaan, gis nga Modou Kara moom lam doon xool ci Serigne Touba da koo gis, fam doon dem da caa egg, lam doon nattable nattableetu ko. Man fu ne wër naa fa sëriñ bi ba gis leer na li ma doon wut muy nekk murid saadix. Ba ma nekkee murid saadix nag sama pas-pas may na ma lu ma bëgg a def def. Dama ne boo mosee sëriñ bi dëkk ba tàkkamti ko, ah kurus yii sëñ bi ko gën a gaaw kurus, julli, xalwatu, billaahi wallaahi tallaahi sëñ Tuubaa gën a gaaw yooyu. Dama leen a bëgg a wax ne leen ban fi dalee ñëw ak léegi wax leen bu ngeen yokkoo ak bu ngeen yokkuwul xam ngeen ko. Lu des ci dëkk bi rek desewul ci yéen. Ñi mu des a kay mooy ñi nga xam ne dañoo leen a dénk suñu réew ñu fàtte nu, muy état bi. Xam ngeen ne dëkk bu toll nii ñuy taal ay làmp yoo xam ne ay groupe lay doon, ruslu na lool ci Sénégal. Te boo waxee ñu ne Sénégal mi ngi dox, mi ngi dox fee, du ngeen wax Sénégal dox na fii. Bawal doxut, bawal doxut, bawal ah. Te kat du dëkk bi dong, dëkk yu mag yu toll nii kenn xamul nu mu toll, amuñu dara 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 ci Sénégal. Di leen nax rek ngeen di leen wateel. Du ngeen jóge foofu nag te ngeen am fulla ak fayda nag. Waaye yéen yombut ci yéen de. Bawal bawal ni mu ñàkk fulla ak fayda ak ni mu yomba naxe, toog ba élection jot rek ñu yorub junni na jënd sa carte, teg la coono yoo xam ne laa ilaha illallah. Am leen fulla, am lu ngeen bëgg, am lu ngeen di bañ. Ku ko deful Sénégal gii doo am li nga bëgg. Ma bëgg leen a wax ne leen seen dëkk bii na ngeen ko fonk te defar ko, te bu leen kenn mën a jaxase it nag. Ndax politiciens yii nekk Sénégal moom man kenn jëraluma ci dóor sama doom, gisuma ko ci. Kenn ku ne kam bëgg na ko bëgg, kam faral na ko faral, bu sànni carte jotee na ko sànnil, waaye bu leen kenn noonale. Man nag saaw carte moom sëñ Touba la laa koy sànnil. Man gisatuma lu ma xam de. Man damaa suur ci politiciens yi. Man Modou Kara Sylla mii damaa suur ci ñoom, ndax ay nit ñoo xam ne lu ñu la wax tey mën nañ caa génn suba. As gor mun taan ak ñoom de. Kon waa Ngomen maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen tàggu, di fabit sama cant bëgg ngeen joxal ma ko waa Njaageen ak Yarwaay ak Kër Gaañi, ndax waat naa ci Serigne Touba man li ma yéene saa bopp laa leen yéene, te ñoom it noonu, te seen taxawaay bi ni mu rafete bu ma leen santul du ma as gor. Xëlëg mbarasaan ak mbaayaan ak pël masaas ak njaageen joorel ak njaageen ak mboolem foo xam ne ba Bambey ak ndëdel ak mbayaar yépp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen wax nag ne leen bu ma kenn tàllal loxo, man loolu daa ko ba ñaan cam. Dama leen wax ne leen li ma leen daa wax laa leen di waxaat. Ku ne ndabam na ko raxas ba mu set mu andil ma ko, tegal ma ko fii, ma defal ko ci li mu bëgg. Ah, gëm ngeen ko wala gëmu leen?
Dëgg la de, dëgg la de, si la gëmuñ ko de.
Dama ne man Ahmadou Kara Sylla mi, xam nga nit ñi dañ naan ah wilaaya, déedéet, man li may wax nii du wilaaya de. Ah, Sëriñ Seex Sylla diwaan sama baay bu baax bu tedd boobu yi nga xam ne ku Yàlla bind moo la gën a bëgg Sëriñ Tuubaa.
Damaa mën a waat na Sëriñ Seex amul ku mu yamal pas-pas aku fit. Sëriñ Seex si la diwaan aw fit bëgg Sëriñ Touba amul kum ko yamaleel. Sëriñ Seex si la diwaan pas-pasam ak aw fitam amul ku Yàlla bind koo xam ne Sëriñ Seex si la diwaan.
Seex si la diwaan ñi meta fonk ay rakam gëm sëriñam, njàmbaar gu tar la jikko woo ba jóg yaman.
Li ciy firnde ji, sëñ Seex Faal bàyyi góor bi sëriñ Seex si la diwaan nelawee, ma dem tàggi ko ko def ne ak am fulla, yàgg am fulla lool, amu fit. Ma jamono ju bon ji luñ ciy def daal di dem moom itam génn àdduna. Du ma fi bare. Ah, Ousmane Ndiaye mi ngi dëkk naax gi, Caama Ndiaye mi Ousmane Ndiaye bàyyi la ci moom, nekkoon jëwriñi sëriñ Seex si la diwaan, baax lool te bëgg sëriñ bi. Sëriñ bi egg si Kaolack ci kër Ousmane Ndiaye rek fekk ñuy yuuxoo. Mu ne lu fi xew? Ñu ne ko Ousmane Ndiaye faatu. Mu ne Ousmane Ndiaye saa moom? Ñu ne waaw. Mu ne ah déedéet, anamu? Ñu indi sëriñ bi fi ñu tëral Ousmane Ndiaye. Mu ne sumeet aw dàll, daal di def Ousmane Ndiaye tër dàll bi ne ko jógal liggéey li sëñ Tuubaa. Mu ne ñokket du jóg. Taalibe yi yuuxu yuuxu di dañ garab yi di yuuxu wera, mu ne lu ñuy def nii? Kaa si la lii daa ëpp de. Mu ne ah defuma ko ci wilaaya de, damaa nat sama pas-pasu bopp bi ak pas-pasu boppam bi xam ne manees na ko cee dimbali, defuma ko ci wilaaya. Daan ne pas-pas mën na loo xam ne wilaaya.
Cheikh Modou Kara keroog xalal ba woon ngomeen, bis ni tey xalel bi woon ngomeen, keroog nga jaaxal waa ngomeen, yaa teeñu yendu dëñ ngomeen, te loolu wër na waa ngomeen.
Toppal fi ñu itam. Cheikh Gueye, Cheikh Gueye, Cheikh Gueye, amatuma lu ma leen mën a faye lu dul tibb ci li ma sëriñ bi def rek, tibb tibb defal leen. Dama leen a bëgg a wax ne leen maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal. La sëriñ Saliou waxoon sama digg ak yéen, loolu laay def. Su ma dee dox ba gisatuma leen daay taxaw, su ma leen gisut daay dëpp, su ma leen dëppee jiital leen ànd ak yéen dem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci la ngaari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, ci la ngaari baay daam.